Bi nag ñun ñëpp ko déggandoo, mais di ñaan rek yal na ko Yàlla génneeg jàmm ci barke Muhammad, te muy doon jiglaayam moo ko doomu ndeyam Jomaay. Bu ko defee ñu jublu ci campagne bi, parce que wax dëgg Yàlla luy jot jot na daal. Waaw, yéen tamit kontaan naa lool ci yéen, barke Sëñ
Ginnaaw luy jot jot na, loolu foo ko teg tey, ginnaaw luy jot jot na?
Non, liy jot jot la mooy ginnaaw bañ leen setalee, ñoo mos ñoo taq sax, waaye comme que loolu moo ci am. Waaw, nañ leen bàyyi nag ñu dellu seen kër, parce que namm nañ leen, te wax dëgg Yàlla ñu jublu ci liggéey bi moo ci am solo daal. Loolu daal ci am solo.
Mais jàpp nga ni tey bu Ousmane Sonko génnoon heure bii nii, heure bii, nan la Sénégal war a mel?
Non, neex rek, parce que dañu ko namm quoi, parce que Ousmane moom wax dëgg Yàlla wéttal la, oyof na, baax na, mën na mbalak, xam nga nit ku baax la. Te wax dëgg Yàlla li ko ñor rek mooy comme ni ñu koy waxee chaque jour, mooy liggéeyal Sénégal. Bon, loolu rek moo ko ñor. Yal na ko ci Yàlla jàppale nag ci barke yonent bi, musal ko ci pexe noon yi, ci barke Muhammadu Rasulullah sallallahu
D'accord, ndax mbaa am nga yaakaar lu jëm si libération bu, ndax ñu bëri Sénégalais yi waxtu yi ñu ngi koy xaar. Bi ñu ko annoncé ba léegi daanaka ñun depuis 16 heures ñu ngi fii, waxtu wi 21 heures 31 minutes moo jot. Yow it nga jot fee teew, am nga yaakaar que dinañ ko libéré?
Waaw, non, am naa ci yaakaar, am naa ci, mais information bi, parce que dégg naa ñu naan xaw ma ma ñambal jaan xam.
Nga ne?
Madiambal Diagne.
Ma ñambaan wala?
Ma jambal.
Ah.
Waxal ma.
Ma Ñambaan.
Ja. Ja de jambal.
Ma jambal, ah, ma jambal. Waaw, moom moo ko wax. Xam nga, bon, mooy li olof di wax rek, ma ni dëgg rek ay mujj, parce que tey bu ñu ko doon bindal lu bon chaque jour, di ko wax lu bon, ba tey ñuy seet génnam, moo lay won ni dëgg rek mooy mujj. Te képp ku ko mës a won ginnaaw rek, da nga ko won kanam, ndax jikkoom bu rafet, jikko yonent bi bi mu làmboo, bëggul kenn mer, oyof. Tey mënoon am lépp ci àddinaam, sacrifier àddinaam ngir doomu aadama yi. Kon gàcce ngalaama Ousmane Sonko. Tey nag sama xel dafa dem rek yonent bi bi mu jógee Medina di delluwaat Makka. Loolu rek la sama xel dem daal. Moo tax daal bëgg naa sa buy génn ñu tëggal ko albadru alay naar, xam nga, parce que mérité na ko, parce que li muy liggéey yëpp si diine rek la ko teg, si diine, si ndigalu suñu borom, moom Ousmane Sonko. Kon nag yal na ko Yàlla defal jàmm, defal mboolemi Sénégal jàmm. Bu bis baa nag nañ jëli carte yi, teel a yeewu, teel a voté, parce que jëf rek moo ci am solo. Fi mu nekk wax ji amatul solo, li ci am solo daal ñu teel a yeewu, teel a dem voté Jomaay. Bu ko defee Sénégal changé. Xam ne képp ku liggéey rek da nga ci gis sa bopp.
Noonu nga gisee campagne électorale bi ak ni mu débuté?
Campagne bi moom macha Allah, parce que Sénégal dañoo xiif. Xam nga gaynde moom bu xiifee rek lu mu njëkk a gis da lay fàdd. Noonu la Sénégal boo gisee ñuy sonn bëgg a changer, parce que dañoo sonn, kenn fajootul, dëkk bi metti na. Xam nga wax dëgg Yàlla, te buñ demee ba gis koo xam ne nee na dina mën a changer dëkk bi, xëy na dina metti nag, dina metti. Du question ñoom dañuy toog rek lépp baax, waaye incha Allah bu ñu leen falee muñal leen, incha Allah Sénégal dina mel ni képp ku soxla ak képp ku liggéey lépp dina yóbbu ci napp gi, ci baane baane yi, ci chauffeuru taxi yi, ci lépp incha Allah. Ñu ngi koy ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla def ci barke
D'accord, ba doon joxe benn message jëmale ko si autorité politique yi, gannaaw kenn ku si nekk rek yaa ngi wër Sénégal ngir wone fësal sa programme, waaye fitna yi tamit nga xam ne am na si yenn si ay campagne yi, message bi lan lay doon en tant que citoyen sénégalais?
Waaw, yooyu yëpp jaru ko, parce que bu ñu sañoon ñu ñëpp nekk benn, parce que li ñuy xeex ñun ñoo ko bokk. Parce que président Ousmane Sonko wax dëgg Yàlla nekk na nit koo xam ne bi muy dajale di ànd ak ñu si bëri, ku nekk na xam ne, parce que président Ousmane Sonko day xam lu bëri noppi, ku nekk xam na sa jikko, mais teewul moom boo ñëwee ni ko Sénégal ama ñor, day lépp lay fàtte ngir ànd ak yow pour liggéey Sénégal. Kon nag ñu boole suñu doole nekk benn moo ëpp solo di xeex ak di xuloo, parce que wootu, parce que fayul dara. Waaw, nañu seet luy avancé loo Sénégal. Képp ku nekk sa caravane dajeeg sa morom nga respecté sa morom, parce que loolu ñuy ñaan, parce que jàmm rek ñuy ñaan. Waaw, loolu daal.
D'accord, ginnaaw ëllëg mu nekk audience publique spéciale bi war a am sa Cour suprême, li ko waral mooy waa PDS ak candidat suppléants yi dañoo dugal ab requête ngir mën a dàkk élection yi 24 yi, ndax ñoom d'accord ñu ci loolu. Ndax teeyul xel wala ndax yow am nga ci yaakaar que ne élection yi dina am?
Non, élection te dara mënu koo téye mu am, parce que Ousmane Sonko ngor gi mu am dama bëgg ñoom ñu am ko, waaye lekkuma ci ceeb bi dinaa ci tu xëpp suuf. Loolu yaakaar naa ni jullit du ko def. Waaw, ni ñu woote jàmm daal, comme que demee ni nii Ousmane bokkul, Karim bokkul, nañu bàyyi ñi nga xam ni tànn nañ leen ñu bokk, moo gën a coow. Parce que ñoom tamit ñu frais seen xaalis, sonn, wër campagne ni mu méttee, ba tey jii ñu indi ay dugg na fii kar kar Sambata Ndiaye. Te loolu man je sais que président Macky Sall sax du ko nangu. Waaw, aussi président Macky Sall aussi ñu ngi koy ñaanal mu dem ak jàmm, bu bëggee toog toog, xam nga, di ko ñaanal jàmm aussi, parce que ñun ñëpp benn nañu nekk suñu noon, mais dañ koo bëggal lu baax ba di ko wan ni chaque jour ñun ñi nga xam ne ñooy wax duñ bañuñu ko, mais dañ koo bëggal lu baax. Xëy na ñi ko jege am na ñoo xam ne intérêt moo leen bàyyi si ñoom, ci moom, ba duñ ko wax li nga xam ni moo am, parce que moom mënewul fépp. Kon nag ñu koy ñaanal bu bis ba yal na dem ak jàmm, mu doon njiglaayam ci barke Muhammad. Xam nga, bu dee toog toog, parce que président Ousmane Sonko nekkul koo xam day fayante, li ko ñor mooy liggéey Sénégal, loolu moo ko ñor. Waaw, loolu daal la.
D'accord, jërëjëf Alaaji Rafet.
Jërë ngeen jëf. Waaw, kon nag maa ngi dem damaa ndogoo.
D'accord, jërëjëf.
Jërëjëf Rafet. Waaw, Alaaji Rafet la woon ci Cap Manuel. Noonu la ñu koy toppalee rek ba ñeneen ñu dul moom it buñ fi yegsee, incha Allahu rabbi, ñu ànd ak ñoom rek. Comme ni ñu koy waxee, danañ tasaare lépp li nga xamante ne ni gis ngeen ko fi ci jàmm, ci lépp ñu mën leen koo woon ba nga xamante ne ni doo leen ci am jaaxle benn yoon. Topp leen ko rek, du ñu bàyyi, incha Allahu rabbi.
Ak ñu si mënti am, jàpp leen ne dinañu wéyal ba tey rek ànd ak yéen si li nga xam ni moom mooy direct bi. Su ko defee rek mu daal di circonstance contexte bi jamono ji nag am na si ñenn ñi nga xam ne ñoom si Pastef lañ bokk tàmbalee ñëw, même pour Alaaji Rafet am na ñeneen ñoo xam ni tamit si diwaan bi pour ñoom tamit daal di ñëw nemmeeku ndax dinañu libéré ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, comme niñ ko yàgg di ko xaaree noonu. Donc Amidou, mën nga delloowaat rek li nga xam ni mooy bu mu jokko bi, su ko defee ñu jox li nga xam ni mooy antenne bi mbokk internet yu Sénégal 7 yi nga xam ni depuis booba léegi rek ñu ngi ñuy topp si diwaan bi. Ñu fas yéene rek daal di continuer waat jël internet yi si ligne bi mu participer si li nga xam ne mooy si direct.